Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey sama fàttali ak yéen maa ngi ko jëmee ci réew mi yépp. Maa ngi wax nag kàddu yi te Yàlla dong tax, insha Allahu taala. May tàmbalee kàddu yi ca kër gëla ñuy wax ARTP, nga xam ne ñoom ñoo chargé wu di saytu bépp liggéey boo xam ne day jaar ci rajo yi ak ci télé yi, la ca baax ak la ca baaxul. Kër googu ñoo koy saytu. Maa ngi tàmbalee ci ñoom, waaye ñépp lay waxal insha Allah. Bi koor gi di jub, koor gi nu nekk, dama gis ab bataaxal boo xam ni kër googu di ARTP ñoo ko bind. Ndax ñoom waa ARTP danoo jàpp ni lenn ci ay télé dañuy dox ci ay tànk ngir féewale kër diine yi. Ñoom loolu lañ jàpp. Ba taxoon ñu bind aw këyit di artu télé yooyu ni nañ ci def ndànk bu ñu jaxase këru diine yi. Léegoo léeg it ñu gis ñu bind ay këyit di wane ni bu kenn saaga ci télé yi, bu ca kenn wane lu ñaaw. Ay yëngu-yëngu yi amoon na ci réew mi ci fan yi nu jàll ci way politique yi, ay ndaw jóg doon naqarlu. Kër googu di ARTP bindoon aw këyit jox ko lenn ci ay télé ngir ni nee nañu dañuy wane ay image yoo xam ne mën naa yàq, ba taxoon ñu tëj télé yooya. Waaye nag ci koor gii nu nekk, ci ay koor yu jàll sax daan na am, waaye gii nu nekk la gën a raw. Lenn ci ay télé ba tey noo ngi invité benn waay boo xam ni day wax ni am na xam-xam, di daganal ci diinay suñ borom ji loo xam ni Yàlla dëgënalu ko, yonent ma alayhi salaatu wasalaam dëgënalu ko. Ñi nekk ci réew mi sax di ay jullit yu xam am xel xam nañu li waa ji di wax du dëgg. Waa ji bokk na ci ay waxam, nee na nit ki sharia moo wax de, nee na nit ki sharia may na ko ndigal mu ëmbal jabaru jàmbur, bu amee doom mu ñëw tudd ko, jël doomam yóbbu. Moo ko wax waa jooja. Mu waxaat ni nit mën naa dugg ci car rapide, gis fa as soxna, wax ak moom, ñu takk ko ca biir kaar ba, bu ñu wàccee sëy ba jeex. Moo waxaat ni ci TikTok mënees na ca takkub sëy, buñ defee la ñuy def ba noppi sëy ba jeex. Lii lépp nag waa ARTP di ko dégg, te ñoom ñu war a saytu lépp luy jaar ci télé yi. Ma leen di fàttali ni la ngeen doon xeex ngir lu yàq réew mi, am na ku taxaw temm ngir yàq diine lislaam ji ak pas-pasi ndaw ñi. Réew mi di Sénégal, li fi nekk ci ay mag yu baax, li fi nekk ci ay boroomi xam-xam, li fi nekk ci ay ndaw yu taxaw temm ngir xam seen diine, am benn waay bu taxaw di yàq rek, di wax loo xam ni dara dëgganu ci diine Yàlla ji ak diine Muhammad ji alayhi salaatu wassalaam, ñépp di ko dégg. Waa ARTP ngeen ni ci cell, yëkkatiwu leen ci kaddu, bindu leen ci aw këyit. Maa ngi leen di fàttali responsabilité bi ngeen dékku. Maa ngi leen di fàttali ne sunu borom tabaraka wa taala dina leen laaj ëllëg yawmal qiyaamati lii ñu leen dénkoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yéen ñépp ay sàmm ngeen, ku nekk li nga doon sàmm fii ci àdduna danañu la ko laaj ci kanamu Yàlla ëllëg. Yéen waa ARTP, maa ngi leen di fàttali ne am na waa ju ñu invité ci télé yi muy daganal ci diine suñu borom ji lu xaraam, di yàq pas-pasi ndaw ñi, di yàq li fi mag ñi jëmbatoon ci lu baax. Ngeen di ko dégg, di ko gis te waxu leen ci dara. Maa ngi leen di ko fàttali. Nu ngeen doon artoo télé yi ca manifestation ya, di ko artoo it ngir ñu bañu féewali kër diine yi, artu leen ci kii di yàq diine sunu borom ji tabaraka wa taala. Ñun ay ndaw lañ, dañoo soxla ku nu jàngal sunu diine ju leer ju wér, jële ko ci alquranul karim ak wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak waxi boroom xam-xam yi ragal Yàlla yi. Am ku taxaw temm di ko yàq, dimbale leen ñu te Yàlla tax, ngir Yàlla. Su ngeen lànkee nag defu leen ko, yéen borom télé yeeg borom rajo yi, maa ngi leen di fàttali ne Yàlla sunu borom dana leen laaj li ngeen di wan nit ñi ak li ngeen di teg ci noppi nit ñi ak bëti nit ñi. Na ngeen ragal Yàlla ci li ngeen di invité ci ay nit ñu di ko wax ci kanamu télé yi. Wallahi, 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 bépp directeur u télé wala directeur u programme wala sax Animateur bu invité waay mu yàq diine suñu borom ji, da nga ko layoog Yàlla ëllëg ci kanamu Yàlla. Moo xam ngay directeur télé ba mbaa rajo ba, mbaa ngay directeur programme ba, mbaa ngay kay animateur bay animé émission ba. Maa ngi leen di fàttali ne ragal leen suñu borom, daañ leen ko laaj ëllëg ci kanamu Yàlla. Yàlla nee na: inna sam'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Lii nuy dégg suñuy nopp, di ko gis suñuy bët, di ko noy, di ko xalaat suñuy xol, ëllëg danañu ko laaj ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala. Yéen borom télé yi, dimbali leen ñu te Yàlla tax ci loolu. Su ngeen dëgëree bopp, ñun ñii di seetaan télé yi, yéen samay bokki jullit, maa ngi leen di dénk, di leen fàttali ni am leen fulla ak fayda ci lépp lu ñu leen di dégtal te jógewul ci Yàlla ak yonentam, lànk leen. Am leen fulla ak fayda lépp lu ñu leen di dégtal te jógewul ci waxi borom xam-xam yi ragal Yàlla yi, lànk leen. Nañu ànd lànk bañ comme nañ bañee woon ba ñu bëggee salfaañe réew mi, nañu lànke woon ñun ndaw ñi, nañu leen taxawaat lànk ni kenn duñu yàqal diine suñu borom ji tabaraka wa taala. Kenn du fi boole loo xam ne suñu borom bëggut ko, yonente ma alayhi salaatu wasalaam bëggut ko. Ñi gën a ndaw ci réew mi laa bokk, ñi gën a suufe kaddu ci réew mi laa bokk. Ni wallahi su ma amoon kaddu gu kawe wala ma am force, danaa doon taxaw fa borom forcé di taxaw, danaa taxaw ba fa borom kaddu yi di taxaw, ma ñaawlu lool ci kii nga xam ne mi ngi taxaw di daganal ci diine suñu borom ji lu Yàlla bëggut, yonentam bëggut ko alayhi salaatu wasalaam. Yéen waa réew mi yépp xam ngeen ni li Yàlla wax ci njaaloo, Yàlla daf ni bul ko jege, waxuma la laal de, mooy bul ko jege. Am jenn waay ji toog ci télé, ngeen di ko déglu, di ko reetaan, di kontaan, muy wax ni sañ ngaa ëmbal jabaru jàmbur ni sharia ko wax. Ñépp taxaw di ko déglu, kenn sañu te weddi. Du ARTP, du directeur rajo ba mbaa télé ba, du animateur bi. Ñii ñëpp suñu ñàkkee fulla ak fayda ba bañuñ, ñun ñiy déglu di ay ndaw fas yéene jàng suñu diine, nañu lànk bañ ko déglu te xam ne dëgguk Yàlla gii du ñu nangu dara di ko rax, du ñu nangu dara di ci yokk te yokkut ci woon. Bokki jullit yi, nanu ragal Yàlla. Yàlla yonent bi nee na kenn ku ci nekk sàmm nga, danañu leen laaj li ngeen doon sàmm ëllëg yawmal qiyaamati. Maa ngi naqarlu di naqarlu ba ca kanamu suñu borom ci waa ji taxaw di rax diine suñu borom ji ci télé yeeg rajo yi, ñëpp di ko déglu, te ki ñu dénk télé yeeg rajo yi muy ARTP waxut ci benn baat, bindul ci wenn këyit. Yéen suñuy boromi xam-xam, yéen di ay ustaas, di boromi xam-xam, am kaddu ci réew mi, am kaddu ci télé yeeg rajo yi, maa ngi leen di ñaan ngir jëmmi Yàlla ngeen taxaw xeexal lislaam ci waa ji di yàq diine Yàlla ji, ci waa ji di yàq pas-pasi ndaw ñi. Yéen boromi xam-xam yeeg ustaas yi, yéen sëriñ si, maa ngi leen di ñaan ci jëmmi Yàlla, ci sama kàddu gu suufe lool ak sama jëmm ju xeebu ji, ma leen di ñaan ngir jëmmi Allah ngeen dimbale nu, leeralal ñu sunu diine Yàlla ji ci la waa ji di wax. Metti nañu lool ñun ndaw ñi. Kàddu gi nag kawewul, xam-xam bi bariwut, doole ji bariwut, waaye maa ngi wax rek fi ma tolloo. Bokki jullit yi, lu méttee métti lañu dund ci jamono jii nu toll. Koor yi paase jàll yépp mi ngi yàq diine suñu borom bi, ñu di ko seetaan ba ren. Ren moo gën a ñaaw, gën a bon, ndax li ñu dégg ren ci télé yi mësuna ko dégg ba diine suñu borom ji taxawee tey. Borom xam-xam bu sañ a taxaw daganal kuy ëmbal jabari jàmbur, allahu akbar! Yal na nu ci Yàlla musal, bokki jullit yi, yal na nu ci Yàlla musal. Lii daal mooy kaddu yi, bokk yi. May ñaan suñu borom lépp lu ci dëng ngeen baal ma ko, waaye lépp lu ci jub maa ngi wax rek ngir lislaam ji ñoŋ, ngir diine yonent bi alayhi salaatu salaam ñoŋ, di fàttali dong, bokki jullit yi. Yàlla na nu Yàlla boole dimbalil boppam, yàlla na nu Yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.